Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaam salaam gars yi, nuyu naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Ah, Jean bu mag la gars yi, kontaan continue, maire maîtrisé. Ah non non, maire maîtrisé, parce que Birame Souleye mi xamul boppam laa yaakaar. Gis nga yéen waa Pastef, yéen à part fen ak manipulation, leneen mënoo leen ko, ndax amoo leen niveau. Ndax yéen da ngeen di wax di fàtte benn, da ngeen di fen di fàtte, da ngeen bëgg a yaakaar nag fen mooy tax nit doon dara. Yéen fii la fi campagne am, ngeen taxaw gëmloo Sénégalais yépp ni président Macky Sall daa bëgg a daganal góor jigéen. Ngeen taxaw ne da ngeen di xeex cumul de fonction. Yéen ñëpp nag ngeen taxaw diaboliser président Macky Sall. Yàlla daf nag yéen ngeen dem seen xaaju xaajaat yëpp am cumul de fonction. Ahmed Aïdara député maire, ñenn ñu bari ay député maire lañ, ñu bari kenn démissionné wu ci kenn kenn. Te pourtant loolu ngeen jaay sénégalais yi ba sénégalais yi jàpp ne yéen a ne ci dëgg. Yow nga bàyyiwaat ba 2024, ma wax ngay fen naan ay non dañuy adopté, ma wax ngay mën a fen di jaay di wow bët naan non dañuy adopté benn loi boo xamante ni dañuy tere cumul de fonction électif. Yow ku mënul bàyyi mairie, mënul bàyyi député, ni muy bàyyee nguur présidentiel. Xam nga yéen gën a muus dof la. Yéen da ngeen yaakaar da ngeen gën a muus nii, ca fekk yéen a gën a dof ñëpp. Dama ne damal nga toog, amal suñu complexe. Yéen yabaate, yéen ngeen mën a fen, fen ngeen sénégalais yëpp ba ñu yaakaar ne yéen a ci dëgg. Tey ngeen bëgg a taxaw ni ne woo yaay ci li ngeen nekk. Yéen boo leen ci nekkaatee beneen ngeen man sénégalais yi leen topp rek laa yërëm. Dafa mel ni yéen maanaam yéen ñi leen topp, yéen da ngeen respecté woon xelu nit ñi boog ci gàttal. Da ngeen jàpp ne yéen rek am xel. Yéen ngeen taxaw gëmloo sénégalais yi ñi da ngeen di xeex góor jigéen, ay góor jigéen a nekk seen parti. Ngeen ne mut ak pat, kenn xeexu ko ci. Ñu ne déetawaay, ngeen da ngeen di tere cumul de fonction. Waaw, cumul de fonction yéen ñëpp am ngeen ko, kenn newu ci démissionné. Bañ la ko waxee da ngaa lank bët ko la lankale, nga ne dafoo ko. Yow yaa ko wax, sénégalais yëpp di la déglu. Kon tey boo bëggee newoon bëgg a jéem a xool looy nooy nekkee présidentiel wala koy dimbali, taxaw naa da ngeen di jéem a adopté benn loi boo xam ne da ngeen di interdit président bu fi def ki, c'est pas la peine, peine perdue. Président Macky Sall def na ko bu yàgg, référendum 2007 nee na képp ku fi président dans ce pays laa la wax de, mandat wu 5 at nga am, renouvelable benn yoon. Ku liggéey ñu renouveler la, ku liggéeyul ñu ne la uuf nga dem toog. Dama ne bu la ñu fontoo, dama leen ngeen toog, ngeen mel ni ku yorul yaru. Loolu la ñu wax. Sénégal dafa toll ci yoo xamante ni yoonu naataange la, te duñ ko jox trian, duñ ko jox ku jubul, duñ ko jox ku yor ji koy naafiq, kuy jaxase ñëpp. Yéen ku leen topp sànku, lu leer laa leen wax, ndax gëmoo leen dara. Yéen seen bopp rek, dara gëmoo leen ko. Loolu mosoo wàccu rek lekkaat ngeen ko ndax bañ a seexlu. Yéen du leen gërëm ñamu daaw. Man yéen ñi leen topp laa yërëm quoi. Mooy wax muy mën a fen naan non dañuy dugal benn loi boo xam dañuy interdit ay cumul de fonction électif. Ku mënul bàyyi mairie ni muy bàyyee présidentiel, ku mënul bàyyi député ni muy bàyyee présidentiel. Non, yéen da ngeen yabaate quoi.